Bàyyi moom seen premier jàkkaarloo, moom diriger jàkkaarloo bi, te mosoo def loolu. Yow laajaguma la, yow xaaral, defal nànk. Lu tax loolu?
Non, du loolu. Xam nga jour boobu saa dañ ko chargé rek, te xam nga chargé boo xamante ne batterie bu ëppee rek wóorul, day explosé.
Waaw.
Donc après ma bàyyi ko affaire yi garaawul quoi, parce que xam nga gars yi dañuy jaawale. Man, pour mu clair, Modou Mbaye, Yékini wala Tyson, li ñu ma magee dafa bëri. Kii magee ma ko, magu tofal laa koy magee. Pour mu leer ci boppam moom, mu xam ko baax. Mag bi demewul noonu de.
Yow da ngay bëre jeeg Balla Gaye, seen jàkkaarloo dañ ne la boo ko deful noonu doo ko daan wala lan la? Yow yaa décidé loolu wala qu'est-ce qui s'est passé?
Non, loolu amul. Signature contrat.
Ok.
Man ak moom ñoo ko seq. Te man ak moom ñoo fa nekkoon, kenn raxuñu.
Ok.
Lañ fa wax de ak lañ fa defante yëpp, maa ak moom la.
C'est pas préparé.
Non, déglu ma rek. Moom day nekk di wax signature keroog da nga ne dafa noppi.
Waaw.
Mu ñëw di wax ni Sénégalais dafa noppi.
Waaw.
Mais loolu du dëgg. Du dëgg ci moom, parce que ñëw na fekk ma toog, mu saaga ma. Saaga ma ay saago yu ñaaw, mi ngi nii. Du ma ko weddi, man ak yow ñoo waxtaan. Xam nga li ma la nga ñëw saaga ma saago yu ñaaw. Donc daa déglu rek, déglu rek, déglu. Modou maa wax dafa déglu, déglu Modou dafa déglu. Donc kon loolu muy ñoo di noonu Sénégalais yi di wax dama noppi bàyyi booy mu wax, du dëgg. Yéen a nga fa woon, day do day jóge fu mu nekk parfois ñëw si man jaar fu ñaaw. Donc nag fulla boo ko amee woon yaa ko may sa bopp. Dama nekk mag bu nekkul mag bu am fulla, moo tax muy jàkkaarloog man di ma saaga, di ma wax yenn affaire yi. Comme li ngay wax rek, moom ñi mu fi daan ñëpp bàyyi nañ. Ñu fi des di bëre benn laaw ma ñaar ñu fi bëre. Ñi mu fi lim ñoom da leen daan, ñooñu bàyyi nañ bëre. Loolu maa ne fi ba mu leen daan ay mag lañu. Moom nag ba may wax ak moom nag, ba may bëre ak moom du mag, parce que ba may bëre ak moom.
Balla Gaye.
Su ma bëree ak yow, incha Allah, ba Yàlla may mën ndam ci yow, da ngay continuer bëre. Donc di nga gis loolu. Su boobaa dama baax sax nga ne yow ñëw nga quoi, yow ma bëre Balla Gaye boo xam ne day wax ni moom mi ngi fi quoi, loolu dafa baax, man loolu laa bëgg. Parce que ba nga jógee sa bomb, su ma bëree woon ak yow rek mooy loolu lay jekkali, mais instant nee nga ñëw nga.
Kon yow loolu nga bëgg?
Waaw, loolu la bëgg tax moom loolu la wax.
Balla.
Nee na ñëw na, moom loolu laa bëgg, incha Allah.
Ñëwal aca.
Modou Mbaye, je le respecte beaucoup. Te dama ko respecté. Barki Serigne Saliou Mbacké, li may wax bu fekkee du dëgg, Yàlla naa torox. Làmb jaroon ma loolu. Dañ ne bërët mu jóg saaga ma ndey moom.
Non, waxoo loolu. Waxoo non, du dëgg.
Yaa ne ma déglu.
Non, li nga wax amul.
Non, déglu.
Mais li nga wax amul.
Mais ma déglu ma.
Mais li nga wax amul.
Da ngaa wax loolu naqari.
Mais parce que non, bu fekkoon li nga wax am na, dama lay bàyyi nga déglu, mais nga wax amul.
Maa ko moom, non, bàyyi ma.
Non.
Boy Niang, bàyyil mu wax, après nga wax. Bu waxee nga wax.
Modou déglu, Modou déglu, Modou déglu, déglu Modou. Modou du ma ko waa mais du ma la bàyyi nga wax nga may du ma la bàyyi.
Ba nga waxee loolu dama laa déglu.
Mais du ma la bàyyi nga wax nga may waxal loo xam ne amul gain. Non.
Yow wax nga ma loo xam ne waroo ko.
Mais li ma la wax amoo am. Parce que xam nga loolu.
Non, respecté ma rek.
Non, dama ne li ma la wax.
Damaa waat te ñi ma waat.
Dama ne la billaahi wallaahi tallaahi yaa ma saaga ndey.
Ku njëkk a saaga moroom, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Incha Allah.
Damaa Ma toog na ma toog moog saaga.
Bu soobee Yàlla. Yow yaa njëkk a jug ñëw ci man saaga.
Man li ma ko wax moom xam na ko.
Waa léegi yow lu tax Waa léegi
Li ma ko wax moom xam na ko. Xam naa ko.
Mais mag bu amee fula moo ko may boppam.
Léegi yow.
Saaga.
Léegi yow.
Mag bu amee fula moo ko may boppam.
Champion, li ma la wax xam nga.
Dama ne mag bu amee fula moo ko may boppam laa wax.
Loolu biti la waaye du biir.
Dama ne mun nga sekk keneen saaga ku dul man.
Li ma la wax de man.
Waroo woon sax munoo nga sekk keneen saaga ku dul man laa wax.
Waxal leneen.
Mag bu amee fula moo ko may boppam.
Waxal leneen, man yow maguma la.
Waaw, non, waaw, du mag. Man la kon loo ci am rek jëlal, kon loo ci am jëlal.
Xam nga yow mënoo ma déglu.
Dama ne la comme loo ci am jël, du ma la déglu, du ma la déglu parce que waxoo lu am moo tax du ma.
Mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ñu dem seetaani lenn ci li nga xamante ne nii moom mooy.
Waaye waxoo lu am moo tax déglu ma la. Dama ne waxoo lu am, boo waxoon lu am ma.